Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey secret bii ñu leen indil pour régler cas bu urgent la. Bu fekkee ne danga am problème xaalis bu urgent, ni ki ordonnance wala loo xam ne lu munta ñàkk la, du nag pour soxla xaalis rek nii, cas bu urgent lu important. Boo ko defee ci leneen lu dul loolu, boo lekkee xaalis ba feebar la lay juralaat. Boo koy kii, da ngay jël xaatim bi nga bind ko 10 yoon. Yoon wu ci nekk da ngay bind ci biir xaatim bi sa tur ak limu xaalis bi nga soxla ak li tax nga soxla xaalis bi. Nga def ko ci ndox, nga sangu ci benn yoon, li ci des nga di ci raay sa loxo ak sa kanam booy wérdu. Booy wérdu nag da ngay wérdu allahu kun fayakun ñetti yoon, yoon wu ci nekk 3020, 3020. Masalan boo julee suba wérdu ko 3020, boo julee tisbaar wérdu ko 3020, boo julee gee wérdu ko 3020. Boo ko defee incha allah soxla soos Yàlla dana la ko saafaraal incha allah. Waaw, loolu lañ leen indiloon tey. Ku ci bëgg listixaar gu leer it mën ngaa woote ci numéro yii. Ku ci bëgg it ay saafara yuy dindi gàllankoor ak yuy joxe bayra it am nañ ci. Ak it képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, moo xam sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg sa borom kër bëgg a juboo, am nañ ci ay ñaan yu kii. Wala képp koo xam ne it da nga am jafe-jafe ci kàttanu sëy, niki ku tële ba mënatu dara, incha allah danañ ci def ay ñaan. Wooteel ci numéro yooyu rek, ci numéro boobu rek incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaam.